Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa kàddu yi moom mën naa bañ a gudd, ndax sëriñ bi nee na li fi conférencier bi def, muy sëriñ Fallou Bousso Assane, sëriñ Mouhamad Fadal Seck wax ko ci kàddu parents d'élèves yi, sëriñ maam sëriñ Dia wax ko ci kàddu sëriñ Jiili mi nga xam ne moo sos daara ji. Daanaka war nañoo mën a yem foofu. Xanaa lim ciy teg di lu tuuti lu bari, di lu gàtt te ëmb lu bari, mooy sant sëriñi daara yi te di leen xam ne yéen day la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon, yéen a ngi ci. Waaye la Cheikhul Xadim waxoon ne moo ko tax a ñëw jamono, yéen a ngi ci. Sallallahu alayhi wa sallam ca xajjatul widaa, conférence de presse bi mujj a def, xol yi tiit nañ, bët yi eggoon nañ ci di tuur ay xéewal ngir waaraate wu metti wum leen doon def, muy niru ne wax ji waxi tàggatoo la seen digg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ci ay yëf yëfaan yu bari, waaye daanelee ko ci nag ne leen bàyyee naa leen ñaar yoo xam ne su ngeen ca jàppee du ngeen réer te du ngeen réer a laate, te loolu mooy téereb Yàlla bi ak sama sunna. Taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum lan tadillu. Kitaab Allahi wa sunnati. Loola nag sëriñ bi nee na yéen sëriñ daara yi foofa ngeen mooy, ndax ba muy yëkkati jataay ba dane leen woon balliqu anni walaw aaya. Kon aw benn aaya rek lañ leen sos sasoon, waaye ngeen mooy ca di jàngale ba ku gis xale yii doon tari di kaang yoo xam ne am na ñu leen jiitu ñu génne ci daara ja. Kon yéen seenu sas bay ngeen ko ba toxal ca leneen. Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar it wax ne lawla alquran wa sunna wa manfaatul muminin ma bitta fi dunya layla waxida. Budul koo nag alquran ak sunna ak bëgg dimbali mbindeef yi, àdduna su ñàkk solo si bëgguma cee fanaan genn guddi. Kon sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Nee na it nag mi ngi sant mbooleem njabootu sëñ Modou Fadiama Ñang gi, te kam nekk ca bopp ba mu di ko ñaanal yàgg te wér, muy sëriñ Baara Ñang. Di sant nag particulièrement njabootu sëriñ Cheikh Ñang gi ci sëriñ Jiili mii nga xam ne moo taxawal bis bii te ñoom ñëpp ànd ko moom. Lii nag mi ngi leen di xamal ne bi sëriñ Jiili sosee daara ji rek, booba la sëñ Abibu bokkoon ci daara ji. Xëy na ak xiram rek moo wëlbatiku tax mu di ko tuddee bis bi, waaye nag daara ji loxo musu cee jóg, tànkam musu cee jóg, bëtam musu cee teggi. Kon loolu mi ngi leen koy gaaral, di leen xam ne diggante la bu yàgg boo xam ne du bokk gi rek ko def, waaye nag bokk boo gis am na jàppal ba diw. Sëriñ si Jiili dafa tege fa mu waroon a tege, ay rakkam tege fa mu war fañ waroon a tege, ay bokkam tege fañ waroon a tege, ba tax sonaluñ ko moom mii. Kon nee na loolu mi ngi leen koy gaaral. Waaye sëriñ bi nag ne di leen wax ne yéen waa yéen sëriñ yi daara yi, mi ngi leen di dollee ñaanal, di leen yokk a ñaanal, di leen wax nag ne na gën a sell te na fulla ji gën a am, ndax am na ci ñooñ tey buñ sañoon tey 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 daara raax Sénégal. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Makkatal Mukarrama bi muy dàggasanteeg waa Makka, alquran dañ cëpp dox seen diggante, kenn ku ci ne mu teg la loxo ci sa dënn ne la bëmax la, ne la gannaaw déggoo mënta am, lakum diinukum waliya diin. Waaye nag ba tey mu dëkk ak ñoom Makka ak yebel bëgg am ci ñoom. Kon yebel a ngi bëgg am ci daara bi, yebel bëgg am ci moom, sunu borom yebal Jibril mu xamal ko nag ne ko il faut nga am fulla. Walan tarda anka al yahud wala nasara hatta tattabia millatahum. Kon nag daara ñi koy tooñ bari nañ, ñi koy tuumaal bari nañ, ñi ko jéppi bari nañ, waaye nag yéen ñi ci ne lu ngeen amoon ci fulla man ko war ngeen ko cee doon. Sëriñ bi nee na xam leen ne du ngeen wéet mukk ci daara fu mu toll ci lim am ci wàllam mi ngi ko ànd ak yéen maddiyan wa maanawiyan. Kon alaykum an takunu mutmaina albaali wa muakkidan ala anna alfirqata laysat baynakum wa bayna shay, surtout yéen sëriñi daara yi. Kon sëriñ bi dañuy.
Wàcce kàddu yi fii te jox kàddu gi Sëriñ Jiili mi nga xam ne mooy sëriñ, mooy doomi Sëriñ Maam Moor mi nga xam ne bu ngeen gisee carte invitation yi ñi ngi ko ci def di ko rendre hommage moo ko rahmatullahi alayhi Sëriñ Cheikh Ñang suñu way jur woon. Kon sëriñ bi nee na kàddu gi ñu jox ko Sëriñ Jiili ci turu Sëriñ Maam Moor tey. Waaye damaa teewlu sëriñ bi ne Sëriñ Maam Moor yomb naa wax, jëmm la joo xam ne mën nañ koo tënk ci lii may bëgg a wax: rajulun axlasa qalbuhu bil imaani wa lisaanuhu bis sidqi, waaye wa qalbuhu mutmaina. Kon yaa ayyatuha nafsul mutmaina irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم وسلم وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki tedd fi teew yëpp, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn seen tur seen sant. Kàddu yi dafa ñàkk day fekk bu jot dafa xam ne ndawu teraanga bu ko eggal sottee boo xotee ko mu pàllax, boo ko sottee ko mu xat, mooy mel nii rek. Ñu jaar nga dégg seen kàddu, keneen kuy teg kàddu rek, kàddu ko day xaw a am nu mel, ndax li fa mat a wax wax nañ ko. Kon nag jëf mooy mat a wax, waaye wax mat a jëf te li ko wax lépp wax nañ ko baax. Tabarakallah, ngi rafet loolu lépp. Ñu nuyu suñu bokk yi ñu gis teew ci waa léegi ànd seen jiite liggéey bi. Xam nga nuyoo bi nga xam ne mooy jëwriñ Sëriñ Tuubaa bu si Yàlla yàggal wér àggale yooyu yëpp ci lislaam ci yoon yi. Waaye dem ñu tuuti si abo mi nga xam ne mooy jëwriñ ci sama Fadal te bis ñu tuddee ko Sëriñ Fallu, ndax daara ji Sëriñ Fallu ko tuddee, bu tuddee Sëriñ Fallu tey ñëw ñu tuddee ko Sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu dafa conférence bi lépp daa Sëriñ Fallu. Kon sëñ ji ñee sant baax de gërëm, waaye di sant sama jur di ko ñaan Yàlla yokk leeral ak yërmande ci moom, ndax yow sa dara ëpp dañuy wax ne kon ñu woon Sëriñ Fallu mooy sa jur, Sëriñ Fallu, ndax way jur boobu ñëw fii mu liggéey Yàlla ba am na fi nga jël daara ji tuddee ko Sëriñ Fallu, bis bi nga defal leen nii. Kon dañuy sant tur Sëriñ Fallu mu ñaare ko tegaat ci Sëriñ Mamoor bi nga xamee ne kenn la ci woon ñoom, nekkoon ak kenn sama jur baax la moom Sëriñ Cheikh, ñu nekk benn ñaar nga xam ne bëggante Yàlla lañ àndoon ñu ñaar bu seet sa soriwul ñu demee nga jël bis boobu dara jaar leen ko ñu fàttali ko ñaan Yàlla ñaan ko xam ne fàtte mukk. Yow si Mamoor moom du la xam ko ñaan, ndax 20 gis yooyu mu fàttaliwu loolu daal ñu fàtte. Kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla wa cat cat nag ci boppam day topp bu bànnee faat bi ñu sa mu baaxee woon moom cat la. Suñ ji def lu rëy, daa mel ni benn sànni sànni woon, waaye jàng ci ay ci bare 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 bare. Yàlla ko Yàlla ko cat. Di nuyu suñu baara bi nga xam ne mooy xel bi si Modou Fadiama bu si Modou Khary, njabootu bopp ñu ngi teew yëpp, waa kër sëñ dëkk ak waa kër sëñ Mbàkke bu sa ñoom sëñ Mbàkke bu sa mooy ay sëriñ bi nga xam ne jaatu sëñ Modou Fadiama. Sëñ Fallou, ñëw gi ñëw fii, maa ngi nuyu ci tur waa Guédé ñëpp, ndax Guédé mooy kër ñëpp, kër mooy Guédé. Ak sëñ Fallou Bousso Ousmane ak bokk yéen teew yëpp, ànd ak ñoom liggéey bi teew fi. Ñu nuyu sëñ Cheikh Nawa dafa jógee léegi ak sëñ Matar Dieng ñoom ak bokk yi teew yëpp. Sëñ Moutala, sëñ Moussa Abdou ñoom ak seen tegi moom it ci ñun la bokk, ndax ci àll gi rek bokk yéen ñi li ñu seq ci kër gi ci boppam sa kër la sëñ Fallou ci ni ma la ko mën a saal. Ñoom ñi xamutoon, man mi xam naa ko, waaye ñi nga xamut dañ leen ko xamal ñu xam ko te doon jàppul fii, ndax soxna Asta Walo Bousso moom mi jël mi jur soxna Seynou muy sama jur. Asta Walo moomee boppam ma laaj ma teg jur ma laa mi moo si mun faa bokk benn bàyyi, waaye ma tibb su muy moom sama jaara bokk léegi bàyyi. Sama Asta Walo mi may jur soxna Seynou boobu yi, sëñ Modou Khary bi suñu maam sëñ ji ñoom ñii këram ku fi mos leen këram moo ko gën a nekk ba suñu way jur ñun ñii ba ci way jur sëñ ji ñoom ñii. Kon yow jàmba doon ko fi sa maam itam sappoon na Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ba ko sëñ Modou Khary ba dem leen bu ngeen demee ngeen tàmbali ci biir jóg, kii na jëm penku, kii na jëm sa gànnaar, kii jëm Saalum, kenn ko jàng barab sàngam barab sàngam fa mu jëm nañu fa sañ nga xam yéen doo ngeen yeew ñoo yeew ngeen dem ñu sëñ ngeen dëkk feneen doo ngeen bokk yi doo ngeen ko yéen amul faa nekk sama ngeen bopp. Seen ñi Sëriñ Tuubaa jikko la Jéggale, jëlale, jariñe. Mooy jikko Sëñ Tuubaa. Ku ci nekk yaa ngi Sëñ Tuubaa, ku nekk nekkoo ci sa bopp nekk. Daal di ko waaye bu ngeen génnee nag, bu ngeen jotee, bu ngeen dikkee, ngeen laaj ñu dëgg. Ndax kooka daa gis, dafa yaakaar Sëñ Tuubaa ci bokk Sëñ Tuubaa maalu ko. Kon ñu sàngal sutura, tey war naa ci dimbali te Yàlla tax. Te gën a ñaax sëñ daara yi, ñu gën a góorgóorlu, ndax yéen li am njariñ ci réew mi yéen a yor. Li tax réew màbb du réew mi, ndax ñoom seen bokk yi dëkkandoo muy ñi nga xam ne ñooy frontière rek, ñoom ñoo yem képp. Ivoirien yeeg, Malien yeeg, Mauritanien yeeg, Guinéen yeeg yëpp, ñëpp ay africain lañu. Ñoo bokk benn tomb bu ñu suuxat màgg, waaye jikko la ñu war a wutee. Jikko yi lañu wutee, ñooy bokk wutee, dëkk seen dëkk yaa ngi. Waaye lii am dañ am ñoom. Li ñu am seen àdduna si Sénégal gii, suñu ko wax ne képp koo xam ne nee nga xel, nee nga ba siin miim, jéggal nañ ko, jéggal ndeyam, jéggal baayam, jéggal sëñ bi ko ñu jàngal, kon ne ñëpp màggal jëm ci loolu ñu ruut. Kon leen la ñaax nga xam ne yéen am njëriñ yéen ko yor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne yéen gën ci yéen mooy ki jàng Alxuraan bi jàngal. Kon ngeen day nga xam ne yéen a gën ci àdduna. Bu leen complexe, bu leen xeeb seen bopp, mais leen gëm ne yéen a gën ci àdduna. Ndax li ngeen jàngalee, ku la jullit laa ci jàngoo ko, Yàlla amu ci soxla. Ko yàlla boo ko amul, Yàlla amu ci soxla. Ndax loo mën a jàng ci àdduna, mooy takk sëy, muy ñett bi doom, muy ñett bi néew, muy ñaan Yàlla nangu na ko wax. Kon nag amul njariñ, ëpp njariñ mooy li ngeen nekk ci Alxuraan. Nga xam ne tey jii bu fekkoon du wax Yàlla moom, sens nañ ko yàgg yàgg, waaye li gën Alxuraan, Yàlla ci Yàlla la jógee, amul sens moom. Alxuraan ji nekk Indonésie ak ki nekk Pakistan, ki nekk fa gën a sori àdduna ak nekk Sénégal ñoo yem képp. Boo ko yàqee it, gone gi ñi mokkal dëkk léegi rek xam ne yàq nga ko, wala loolu bokku ca, boo ci ay xam ne ko, boo ci ay xam ne. Kon mbiru suñu borom la, Yàlla duñu ko loo. Kon sëñ Jili, jërëjëf. Yaa suñu daal yi nga ànd lépp, ñu ngi leen ñaanal baax. Nañ ko yëkkati, jëm coulage fi mu tax a doxee rek. Li am solo, day xam ne ñun ñoo suñu du jël, waaye Yàlla daaw suñu du jël. Ñii dañ tax naa leen fay, waaye ñun nañu nànk leen fay. Bu ko defee lu la jaral nañu ko jaral rek, lu la jaral nañu ko jaral. Ñuy gën a ñaax waajur yi ci jël bi ñu seen doom yi indi ko seen kii, indi ko sëñ bi, ngir mu jàngale Alxuraan, ba tey jii ñu wax ci Alxuraan. Jenn doom ci Alxuraan, bu ci Alxuraan rek moo gën àdduna ci biiram, moo gën àdduna ci biiram. Am ngeen comme moo xam ne du jeex du ci àdduna. Kon Yàlla na Yàlla barkeel leen. Xale yi seen mbir Yàlla na sa Borom teg seen loxo, may leen fan gudd, may leen wér. Te ñu teew ñëpp, ñoo gis ak ñu gis ñëpp, teew naa leen, bàyyi naa leen xel. Bi may ñëw maa ngi ànd sama mbokk yi, suñu wàllu Bousso moom, si Ousmane, nga xam ne si Ousmane suñu lépp la woon, ànd ak Oustaz Ndaw mi ak suñu Talla Bousso, seen kër ak si Aliou ñoom mbokk yëpp daal ñëpp teew nañu. Waaye boo fekkee seen ji, yow fekk seen Saliou, ñoom ñëpp wax Yàlla, ku lim da ngay doo jum, waaye da ngay yegg jàll, waaye suñu wàllu Bousso, sama délégation bopp, ndax mooy ñoom. May sant soxna yi itam ci jàppale gi jàppale seen borom kër yi, bay nangu indi seen doom daara yi. Am na ñoo xam ne nanguwuñ seen doom jàng si Alxuraan, waaye nit ki lu mu jàng dara la, waaye bala ngaa jàng dara, dara jàng Alxuraan la. Ku xas jàng Alxuraan dara tàbbi ñu bari nañu tardé te fekk wala ñu am jikko yu bon, fekk ñàkk jàng Alxuraan. Waaye bu ñu jàng Alxuraan, ku Alxuraan ku Yàlla def si dara mu jiitu ci. Yii àdduna yàq, yi yàq àdduna lañ bokk yow. Doo gis benn ndongo daara buy manifesté wu, di taal ay pneu, wala di ŋàbb ay pancarte di wër, wala ko déedéet. Kon na ngeen xam ne kon gën ci te réew mi ñoo ci bokk yem. Pays laïque bi ñuy wax ñëpp bokk yem. Maa diine chrétien, islam, yëpp jëm ku jàng Alxuraan, ku jàng France, waaye joxuñu suñu àq. Loolu xam nañ ko. Waaye li jikko yu baax yi Yàlla ci ñun moo tax kaasuñu ko, jërëwuñu, xëccoowuñu, kenn dégg ñu si daara yaa yàq dara. Te lu ñaaw nañu jëm si daara yi. Waaye ñu war a am fulla te mànkoo. Ñu war a mànkoo mooy képp koo xam ne yaa xeex Alxuraan, boo dee bu la kenn jullee, bu la kenn suuf fii ba muy jullee. Bu ñu mànkoo suñu baax. Waaye ku faatu ak loo mën a doon ci àdduna, boo dee ñu ne ne way jàng Alxuraan, laaj nañ bu la jàng Alxuraan, parce que bu jàng Alxuraan am njëriñ ko. Gaz bi xeex nañu Alxuraan, Alxuraan koo xeex ba nangu koo jàng, nangu koo jàng, boo dee bu ko jàngal, parce que moo am njëriñ. Kon nag dañoo war a góorgóorlu ñu am mànkoo. Suñu daara yi am nañ fulla. Buñ leen woo, ndax gis naa ne màggal yi def ak yëpp, buñ jàng Alxuraan, ña bañ a Alxuraan, ñu leen jàng Alxuraan dañ leen jàng. Te rek da ngay xam seen bopp, dañuy dëgg ci àdduna. Alxuraan bu ndax maa nga boo def daal ci solo, buñ toggee ceeb bi, yàq xar yi dañ jox suñu daara ya, musu yaay yooyu jox ko ñi nga xam ne ay gouvernement, comme ci noonu. Yooyu boobu moom dëgg. Moom du dëgg, nañ xam ne li ngeen am, te góorgóorlu, te am personnalité, gëm leen ne yéen a gën ci àdduna. Nit ki bu amee li gën ci àdduna, daa war a gën ci àdduna moom. Bu leen ñàkk seen fulla mukk ci àdduna. Waaw, donc ci na ngeen góorgóorlu ci ñoom, fexe leen a bëggloo Alxuraan. Ndax bëggloo Alxuraan nit ki mooy da nga koy ci xiirtal, di ko wax njëriñu Alxuraan. Alxuraan def ba soppi jikko doomu aadama. Soo leen bëgg, waaye boo ko xeet, boo xeet.
Déedéet, boo xamee ci alxuraan dóor ko dóor yu metti, day tax bañ alxuraan bi. Ñu bare bari sama classe bi bari day bañ alxuraan ndax coono yu coono ak dóor yu metti yooyu doon ak léegi am seen yooyu day tax bañ alxuraan baaxul. Alxuraan bi ko bëgg. Tey am na ñu koy doxee ñoo xam ne Sénégal léeg-léeg saa bu déggee rajo bi alxuraan ñu la xanaa daa ko dee. Déedéet, alxuraan bi ko bànneexoo ndax Basiir ak Nasir ji am, waaye saa bu dégg ñu ne alxuraan bi, ah, di mu ne am ko dee, di sànni faat na. Ah, alxuraan sax ñoo ko yàgg faat rek. Te alxuraan lépp lay wax, lépp lay wax, ak lay wax, day wax teew ak li weesu ak li muy ñëw. Waaw, kon nañu góorgóorlu baax, am ngeen ndam si Yàlla, Yàlla defal ndam. Yow moom ñu ngi ñaan rek Yàlla, Yàlla defal cat. Ndax li wax yaa ngi ci, bu la yàqal dara, lépp day ñëw, dëgg rek moo mujj. Ñi nga ko tuddee muy sama juróom nga xam ne bëgg alxuraan, Yàlla defal na tawfeex ñu am yëpp, Yàlla defal na alxuraan. Kon ba yow yaay ab taawam, yaay doyen yéeg naa fi, yaa seex yëpp yéeg naa fi, loolu nga am seen noonu bàyyi ba naa fi, alhamdulilah rabbil alamin, loolu seen kon daa mel ne yéen seen maam ni bàyyi woon, yaay sànni dama loola, te mooy wattu alxuraan, wattu ko barab bi. Si maa ko wax toujours, bu ma gisee ba naan si yow, si alxuraan laa tuddee, ndax boo la xeebee ci alxuraan laa la xam. Waaw, kon nag ba seen ji bi ma nga Dakar, sëñ Abdou Karim, ñun ñëpp kenn ku ne yaa ngi ay barab di fa yaatal alxuraan, ba di fa yaatal njàngum sëñ bi. Noonu rek la sëñ bi yëpp liggéey. Kenn ku ne jàpp ne yow la Sëñ Tuubaa bàyyi ci àdduna, yaa ko war a remplacer, yaa war a wax mission Sëñ Tuubaa. Ñëpp ñoo kenn ku ne war def, kenn jàpp ne kenn moo ko def. Si mu xam ne gunge ñëpp dañ gunge, waaye kenn li ko war moo ñëpp. Li ma def la ñëpp war def. Nañ ko ñëpp jàppale te ànd ko moom. Ndax wax na lii ci wax moo am solo. Bu ngeen ci nekkee lii bëgg Sëñ Tuubaa dana ko def, dégg nga, bu la yàqal ci mukk ci àdduna. Ndax dañuy am fii am fu ñu jëm. Kon nag loolu ma lay wax ne Yàlla dañu bàyyi xel, yéen ñëpp daal ku yor suñu daara foo mën a nekk, Ndakaaru ku wax lu ci àdduna si laay wax sax rek. Gars yi leen xeer daal, di leen xeer naan ku la comme daal seen daara yi, lu ñaaw ngeen si daara ba loo rafet ñu nëbbal si daara, te li baax yi am lan leen bu ñàkkal kenn alxuraan rek. Loolu boo ko defee jàmm, jàmm am. Ku faatu daal bu leen ko jullee, bu amati doom bu leen ko tuddal, bu leen teg sëy. Ah, ku doon bokk alxuraan bi bàyyi leen lu bëgg ba liggéey rek, yàlla fu digal rek, waaye yéen ngeen war a def ngeen. Kon jërë ngeen jëf, maa ngi guddal te guddal yàq, sant naa leen bu baax a baax ci cër bi ñu cërlee, ndax loolu ñu mënoon cërlee ci àdduna sëñ bi lii ñu gërëm, lii mooy gën a ay milliards. Cant nag daal mu ko def seen, ndax dañoo wax ne ki ma defal daal baax, lu baax bu déwén, déggoo mu wax ko fenn, mooy lim seen noonu boole ko ci. Waaye tey jii boo mu tuddee tur bi, ñii nga xam ne moom tuddee muy sëñ Seex mii, xam ne moom sama waajur ñoo bokk lépp, mu topp ko tuddee ko si maam moom, xam maam moom benn la ñu woon, du ñaar. Yu bare bare rek si xalifa loo xam ne mënu ma koo wax nit ñi daal. Nga tuddee leen bis bi, dara jaale ko, jox leen baatin bi, ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala, loolu Yàlla na ko Yàlla delloo si yéen, delloo si réew mi, def jàmm ci nawet bii ñu tàmbali, ci bisimilah, gën ci am nawet bi, li xew ci réew mi ci ngay fexe du bokk yéen. Te gëm naa ne bu ko gëstoo dëgg dëgg dëgg, benn doomu daara Alxuraan bokk ci, wala bu ñu doomu daara bokkee ci loolu lu jàdd la, waaye du jàggee lu gën ci yooyu, wala boog cosaanu dëkk boobu, te cosaanu dëkk bi xamuñ ci woon, xamuñ leen ci woon ci xeet bi noonu. Kon dañ gën a góorgóorlu baax, maa ngi ñaanal Yàlla na Yàlla def mag, dundal leen, soxna Yàlla na Yàlla dimbali leen tam, may leen njaboot barkeel. Ñi nga xam ne wax ngeen yéen xale yi góorgóorlu leen, nga xam ne am ngeen départ boo xam ne Yàlla na ngeen àgg fi ngeen jëm. Am ngeen fondation boo xam ne loo ci teg dama fii ak fi ngeen jëm. Tardé wu leen ci dara, ndax fii bu ngeen génnee rek, bu ngeen bëgg def am jàng àdduna képp, bu ngeen génnee dana jot ñu tàmm. Te loolu moom Alxuraan rek moo ko mën a def ci xol bi. Kon maa ngi sant baax di gërëm suñu Fallou Seck, sant nañu baax ci turu bàyyi yi, parents d'élèves yi, ndax mooy ñoom jàng Alxuraan. Sant nañ leen baax ci taxawaay, kàddu yi dégg nañ ko, rafet nañ ko, nii rek la baax. Ñëpp dañ gën a ñaaxante rek, ku am dara dara yóbbu mu jàng Alxuraan, bu mokkalee nga fexe mu dugg ci jàng métier. Tubaab yi li ñu jàngal, njàng tubaab yi du dara, lu ñuy jàngal képp képp ay wax, théorie képp ñu jàngal, pratique du jàngale. Nañu fexe jàng métier, ndax liñ def ku taxaw ñu ne am na doctorat, ñu ne am doctorat, ñu ne avocat la wala nangam wala nangam, te mënut a def ko sax. Réew mi mënut a def ko sax, amul Sénégal benn bu mënuñu ko def benn. Ku mënut a am lay set, ah, ku mënut a def ko sax, mënut a am lay set, looy kii, nañ favoriser tëgg yéen dafa ay rab, ay rab, dafa ay mungaas, ay yooyu, loolu métier la. Te loolu bu ñu leen favoriser ñoom ñu man li tubaab yi man. Waaye kuy liggéey dina jàppale, ku tappale jàppale. Loolu nag baaxul ci réew, day delloo réew ginnaaw. Ci wàllu li wax lépp dégg nañ ko ci soññee yi ak yooyu, waaye Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Li nga bëgg a yegg ci mbokk yi di xëyut, il faut que nag ndànk-ndànk lañ ko sotti. Moom ko kii, waaye ku amul dégg tuuti tuuti rek, boo déggee jaar baa ñëpp rek jëfandikoo ko, ñu ngi bëgg baax. Maa ngi guddal nag te guddal jiw, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla def sutura ci réew mi, def ko ci àdduna sépp, dimbali suñuy xol, musal ñu ci noonoo, musal ñu ci bañante, musal ñu ci Iman lu ma xew, Yàlla Yàlla boole suñu gëm, waaye boole suñu tawhiid ak Cheikh.
Ngeen nangu ñaan. Bismillah. Amiin.
Amiin.